Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi, dimanche boog, 13 juillet 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, léegi Netanyahu moom waxaat, wax na ay ñetti géntam. Daanaka ay gént rek laa ko mën a tuddee, ndax lii mu wax ni moom iranien yi duñu ko nangu moom. Nee na bu fekkee Iran daal, pour ñu bañ a attaquer Iran day dépendre ci ñett yi. Nee na ñett yi ci lay dépendre. Ñett yooyu mooy enrichissement uranium bi nga xamante ni Iran da koy def, bu ko bàyyee, ak développer programme missile balistique am yi nga xamante ni toujours mu ngi koy développer di ko defar, mu bàyyi ko ba tey, ak di jàppale terrorisme. Nee na yooyu bu ko Iran bàyyee, ñoom dootuñu ko attaqué. Nekkal foofu di gént. Ñi Iran da leen a bett trop trop ci missile yi nga xamante ni am na ko, ndax bu njëkk gis nga dañoo jàpp ne Iran leen dong la leen mën a sonalee mooy mu am ay arme nucléaire. Ñoom loolu lañ foogoon. Léegi nag bu jógee ci xeex bi, xeex bi metti lool. Après ci lañ xamee ne missile yi nar na mën na leen a sonal trop. Moo tax boobaak léegi heure bu ñuy wax ñoom dañuy tuddaale missile Iran yi. Loolu tax heure bu ñuy tudd rek, heure bu ñuy wax rek dañuy tuddaale missile Iran yi depuis yëf yi ak léegi. Xam nga bu njëkk ñoom seen ñaari frappe yooyu wala attaque yooyu nga xamante si ni moom la Iran defoon ci 2024 bi, bu njëkk ba avril la woon, bi ci des mu xool jàppatuma ban weer la, xawma octobre, xawma côté yooyu, xamatuma daal, xawma août wala septembre, jàppatuma ban weer la daal. Léegi nag missile yooyu mu fa utilisé woon daanaka yu bëree bëri da ko intercepté woon, lu bari nga xam ne li ci jàll bëriwut, li ci jàll bëriwut. Léegi nag xëy na ñoom dañoo jàpp na façon yooyu nga xamante si ni mën nañ ci intercepté lu bari, moom la Iran doog ko yor. Léegi bi ñëwaatee fii nag daa génne yeneen missile yoo xamante si ni ñoom xamuñu ko woon, xamuñu woon ne iranien yi yor nañ ko, te bii dañ koo jaxase bi seen kii yi dañuy seen attaque bu mujj bi ñoom waa Iran, seen xeex bi boog xeexu 10 jours, Iran dafa jaxase ay missile ak ay drone yoo xamante si ni waa Israël ak gars yi koy jàppale foofu nekk ci réew yi pour ñu intercepter ko lu yomb lay doon. Boobu sax xam naa li mu ci jublu woon rek mooy jeexal matériel gars yi, ndax rek fi mu toll nii pour ñu intercepter missile yooyu ak drone yooyu nga xamante ni yomb na kii, pour nga intercepter ko rek fi ne xaalis bu baree bari la te daj ñàkk matériel bu bari. Xëy na dafa bëggoon a saturer ñoom seen système de défense anti-aérien yi, moo tax mu koy lancé. Léegi nag nga raxaale ci yeneen missile yoo xamante si ni gars yi xamuñu ko woon, loolu moo leen indi lay jafe-jafe. Léegi nag gars yi coono yooyu yëpp nga xamante si ni moom lañ daj, moo tax fi mu toll léegi bu ñuy wax rek force dañ ci jéem a boolewaale missile balistique yi. Waaye iranien yi moom nee nañ loolu moom duñu ci négocier. Enrichissement wu uranium bi nga xamante ni tamit dañ koo bëgg a tere, ñoom tamit nee nañ loolu duñu ko bàyyi, duñ ci négocier sax naan dañ koy bàyyi wala yooyu, loolu moom duñu ko def. Ñoom tamit iranien yi wax nañ lool. Léegi nag Iran seen këru taskatukaay bu xibaar googu di Faris, ñoom dañoo indiwaat yeneen information yu yees yoo xamante ni day wane ne israéliens yi ñoom doon nañ jéem a faat ay kilifa yi, yeneen kilifa yu mag a mag foofu ca biir Iran. Bokk na ci seen président bi di Masoud Pezeshkian ci jamono yi nekkee ci xeex ba, jamono yi nekkee ci xeex ba keroog le 16 juin, gars yi doon nañ leen jéem a faat ak yooyu, ndax nee nañ ñoom waa Faris wax nañ ne amaat nañ yenn information yu yees yi wane ne yi te yu jëm ci attaque boobu nga xamante si ni Israël da koo defoon, fekk benn réunion boo xamante si ni kilifa yi gën a mag ci conseil sécurité nationale bu Iran bi dañ ko doon defal Israël di yëpp fañ ko doon defee nag Israël di ko jéem a bombardé. Léegi nag ñoom ci suuf ndaje moom nag ci suufu ay ci suufa suuf la doon nekk daal. Xëy na Fa lañ ko doon defee, maanaam ay souterrain ca suufa suuf ba ci sax, maanaam kii boobu foofu ñu ko doon defee, am na ci ay bâtiment gouvernement yu fa nekk nii foofa ci l'ouest capital kii, waaye nag ca suufa suuf dafa am ay souterrain ci suuf, foofu lañ ko doon defee. Altine 16 juin moom la Israël doon jéem a def loolu. Ba noppi ñu daal di wax ne réunion boobu bokk na ci ñi ko teewe woon muy président de la république islamique boobu di Masoud Pezeshkian ak rais majlis shura islami yi, par ki jiite parlement wu Iran ba di Mohammad Bagheri, ak ki jiite nu mu tudd wàllum yoon foofa di Hossein Mohseni, ak yeneen responsable yu mag a mag, kilifa yu mag a mag ci ñu jiite sécurité ba. Nga xamante si ni kon loolu mooy wane rek doy waar gi nga xamante si ni attaque boobu naroon na ko doy waar. Ba tey këru taskatukaay xibaar bi ñu xamle ne président Iran bi di Masoud Pezeshkian ci attaque boobu mu def amoon na ñu ci am ay gaa ba président Iran bi di Masoud Pezeshkian am na ci gaañu gaañu ci yeelam bi, maanaam ci tànkam bi, waaye nag bu woyof la daal, gaañu gaañu bi méttiwut, bu woyof a woyof la, ci yeelam la ko am. Ginnaaw bi nga xamante si ni moom mi ngi doon jéem a génn ci bâtiment boobu ci ñu doon defee réunion ba. Bay génn nag tombanteeg yëf yi di xew te ci bunt bi, ndax xëy na bu desoon ci biir sax mën na koo bañ a laal, xëy na mën naa am, waaye bi muy génn noonu ci la yëf yi xew ba am gaañu gaañu bu woyof foofu ci yel beeg yooyu. Fan yee paas sax président Iran bi di Masoud Pezeshkian, jamono yi nga xamante si ni muy doon seq ak benn, mi ngi doon amal benn entretien wala interview boo xamante si ni seq na ko journaliste américain bu siiw boobu di Tucker Carlson, nga xam ne siiw na lool lool. Moom nag Carlson mi boo dee xool ay côté Russie yeeg yi moom contrôle leen daal, xaw naa contre tuuti politique occidentaux yeeg yooyu. Léegi nag président Iran bi jamono yi muy waxtaan ak moom junjoon na ko, waaye xëy na indi ci woon ay détails, ndax dafa waxoon ne man nekkoon naa ci réunion ñuy waxtaan ci yan jéego la ñuy teg jëm ci kanam, waa Israël di jéem a frappé foofu nga xamante si ni moom lañ nekkoon di réunion. Loolu waxoon na ko, waaye indi ci woon ay détails. Loolu mi ngi ko waxoon ci jamono yi ñu ko laajee ndax Israël bëggoon na koo faat wala yooyu, ci la waxoon mbir yooyu, mu daal di wax ne ñoom doon nañ jéem waaye sottiwul. Léegi rek waa Faris tey ñoo génnewaat yeneen information yu yees yu jëm ci mbir moom. Ndax waa Faris sax dañoo wax ne lii moom tentative d'assassinat la yoo xamante si ni gars yi dañ ko doon def, ndax six bomb wala ay missile yu sophistiqué lañuy utiliser, nga xamante si ni ñu ngi ko dóor ci bunt yeeg yooyu, bunt yi ñuy duggee ak yu ñuy génne ak yooyu. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba fatt foo xamante si ni gars yi dañ fa mën a jaar ba génn. Loolu lañ ci jublu woon, comme nañ defoon ba ñuy faat Hassan Nasrallah, bañ koy faat, façon tactique yu mel noonu lañu utiliser woon Israël buñ koy faat. Explosion yooyu sax nee nañu tax na ba courant bi dafa coupé woon ci fi nga xamante si ni foofu la réunion bu doon amee. Waaye nag ñoom dañoo préparé woon yooyu yëpp, préparé woon nañ ko, maanaam bi ñuy liggéey foofu préparé woon nañ ko bu ay attaque amee gars yi ciblé ko, naka la ñuy def ba génn ak yooyu. Moo tax fi mu toll nii indiwaatoon nañ yooyu, wane dañ cee créé woon yeneen yoon yoo xamante si ni bu urgence amee bañ bëgg génn, nit ñi def bu génne leen. Moo tax bu gars yi dee jéem a fatt bunt yi di ko kii ngir bañ xëy na ñu mën a génn ak yooyu, teewul ya ñu préparé woon sortie d'urgence yooyu ñu préparé woon fa lañ jaar ba génn. Wax na nag kilifa yi fa dajoon am na ci ñoo xamante si nii Am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye gaañu gaañu yu ndaw la nag. Bokk na ci, comme ni ma ko waxee woon sànq, seen président bi de Pezeshkian. Léegi nag nee nañu autorité iranien yi ña ngay ubbi ab enquête bu yaatu ndax xool ba xam ndax ay nu tudd sax jawaasiis, maanaam ay agent yoo xamante ne ay service renseignement la, service secret la, ak ña doon liggéey foofu, ndax ña fa nekkoon, ndax dafa am ñoo xamante ne ay kii lañ, nu mu tudd, ay dañoo bokk ci service renseignement yeeg yooyu. Loolu lañ enquête xool ba xam ndax ña fa nekkoon dafa am ñoo xamante si ni ay renseignement généraux lañ wala déet, ay agent yi renseignement lañ yooyu. Ndax kat li tax ñu bëgg koo xool mooy dañoo gis ne Israël fi mu toll nii xam na wan waxtu ak ban bërëb lañ doon réunion ci jamono yooyu. Moo tax loolu moom faaw dañ ci ubbi ab enquête ba xam ña fa nekkoon daa am ñu ci liggéey ak Israël wala déet. Israël moom ay renseignement moom daanaka ñu ci ëpp fi mu toll nii nekku na doomi israélien yi ñoom ñooy ñëw ci sam réew installé fa di wut ay renseignement. Ñu ci bari say doomi réew wala yeneen ñu yor yeneen nationalité, say doomi réew sax xëy na mën na cee ëpp, ñooñ la ñuy jël fay leen alal ju bari. Léegi nag di leen wutlu ay information. Ku ne dañuy ñëw rek wàcc fa di làqatu comme di wuti information. Loolu li muy am bëriwut, xëy na mën naa am ay benn benn yu koy def ci réew yi jàmbur yi, waaye loolu du bari. Ndax gars yi dañoo bëri pexe. Lu mel noonu mosoon nañ ko def Syrie, mooy seen premier ministre ba woon nga xamante si ndekete yow daa ñëw jël turu gars yi, nekk fa, nekk ci coalition kii pouvoir ba, nekk ci ànd ak pouvoir bi, dema dem sax ba nekk fa premier ministre, bañ fal ko premier ministre. Ndek loolu lépp waaye Israël ñoom ñoo ko fa teg, ndeke daal ñoom lay liggéeyal. Benn bis daal loolu kii rek bu jaawale ab email boo xamante si ni xaw ma ku mu ko doon envoyé fa jaawale nag, ca la mbir ma kiyee ba moom sax bu mu juumul yaakaar naa dañ ko mujjoon faat. Moo tax sax man li ma gëm mooy loolu, mooy jàpp naa ne guide suprême bu Iran bi sax boo moytuwul doon nañ ko jéem a faat. Xam naa dañoo xamul fu mu ne rek. Yow nga gis sax président américain bi di wax naan moom moo ko sowee ndax xamoon na fi mu nekk ak yooyu, waaye loolu boo ma man li ma gëm sax mooy di dañoo mënutoon agsi ci moom, dañoo xamul woon fu mu ne. Loolu rek tax jéemuñ ko faat, waaye jàpp naa ne buñ ko mënoon def nañ ko. Gars yi moom ñu ngi ci ña ngay négocier. Israël nag teewul ñoom seen ñaawteef yi ñuy def foofu ci bande de Gaza ba léegi ci ngay continuer di ko def, nga xam te si ni daal ñaaw gim ñaaw foo ko takk rek weesu na ko moom, nga xam ne daal kenn mënu ko expliquer, metti na trop. Ndax xëy na du ñàkkee na ko chiffre bu baax a baax. Fan yi nag ñu ngi ci négociation yi. Négociation yi nag moom boo moytuwul mën naa yàqu yooyu. Ba gis ngeen sax fan yi am na ci ay ndëgg sarax yoo xamante ne Israël bëggoon na koo teg, waaye waa Qatar dañ leen lii moom waa Hamas duñu ko nangu moom, bis buñ leen ko waxee dañ ko rejeté, te loolu mën naa tax ñu dem ba négociation yi yàqu, xaw ma fu ñu mujj. Netanyahu tamit fan yu mujj yi li muy waxaat boo dee xool moom ba léegi nanguwut guerre bi jeex, nanguwut guerre bi jeex, ndax mi ngi wax naan jàpp nañ ne xëy na dinañ am accord boo xamante ni dana taxawal guerre bi 60 fan yoo xamante ni dana tax genn wàll ci ñi ñuy jàpp ñu daal leen dellu seek yooyu lay wax. Moo tax guerre bi buñ moytuwul mën naa dem ba 2026, ndax 2026 su ma juumul ñoom dañoo war a am ay élection, ñoom waa Israël, ndax fi ñu toll bu dee affaire politique bañ gouvernement bi daanu te ay élection amul, bu dee looloo tax xam naa kon boo moytuwul guerre bi dana dem, bu dee politique kese la mën naa dem ba 2026. Ñu radical ñooñu, ñu extrémiste yooyu di Ben Gvir ak Smotrich, ñoom am na ci médiaw Israël bi wax naan ñoom bis surtout kee sax Ben Gvir am na Am na ko ku wax ne média Israël bu wax ne bu ñu amee accord ci jëm ci Gaza ak yooyu, moom mën naa démissionner, mën naa démissionner. Smotrich ak Ben Gvir mi nag moom démb xaw ma bërki biig sax Netanyahu doon na dajeek moom, doon na réunion ak ñoom di jëm ci di waxtaan ak ñoom ci mbir yooyu. Xaw ma nag fan la mujj ndax gisatuma ci ay information, waaye média yi daal ne woon nañ ña ngay waxtaan. Ndax comme ni ngeen ko xamee, Israël moom régime parlementaire moom lañ yor, Netanyahu, te fi mu toll nii moom amatul doole. Léegi coalition moom la def, te ci biir coalition bi extrémistes yooyu, ay Smotrich ak gars yi, ñoom da ci am doole. Mel na ne loolu lay nuru. Moo tax fi mu toll nii rek ñooñu bu ci génnee, bu moytul mën naa am jafe-jafe pour gouverner. Mbiri Russie ak Ukraine, waa Ukraine ñoom dañoo wax ne Russie li mu ñàkk ci xeex bi depuis bi mu commencé ak léegi mat na, boo boolee ñi faatu ak ñi amee gaañu gaañu, mat na genn wàllu million. Loolu wax nañ ko. Ak waa Ukraine ba tey wax nañ ne am na ci ay agent yoo xamante si ni ci service secret yu Russie yi la ñu bokk, ñoom faat nañ leen foofu ca région bu Kiev, seen capitale ba. Foofu lañ leen faate, ñoo xamante si ni Russie lañ daan liggéeyal ci jamono yoo xamante si ni ci jamono yi nga xamante si ni ñoom ña ngay def ay opération yoo xamante si ni service de sécurité ukrainien bi ñoom ñoo ko doon amal. Dañ ko doon def pour arrêter leen. Ci la amee ñoo xamante si ni ñoom faat nañ leen. Nee na nag opération boobu li ko taxoon ñu koy amal foofu mooy dañoo gis benn officier boo xamante si ni dañ ko faat ci semaine bi ñu génn, jot na xëy na ñoom ñii la. Ñooñu nag genn góor la ak benn femme ñoo xamante si jot nañ ne ñoom ñoo doon def loolu. Alxamis ba la ju génn ni ba ñu génn ci la mbir mi xewoon, nga xamante si genn kilifa ku mag a mag bu bokk ci service de renseignement ukrainien yi moom lañ faatoon. Défense yi Russie ñoom wax nañ ne seen système défense anti-aérienne ñoom da yàq nañ lu mat 36 drone yu waa Ukraine foofa ci yoo xamante ni Ukraine da ko lancé woon mu tëli foofa ca Russie, 26 yoo xamante ni ci kaw foofa ca Belgorod foofu lañ ko yàqee, ak yeneen quatre Voronezh ak yeneen bërëb sax. Ci gàttal rek lépp lépp daal 36 la. Ba tey waa Russie yi waxati nañ ñaari village yoo xamante si ni ministère de la défense bu Russie bi wax nañ ne nanguwaat nañ ko, yu bokk foofa ca Donetsk, ñaari village yoo xamante si ni nanguwaat nañ ko. Défense aérienne yu Ukraine tamit wax nañ ci dimanche ne seen système défense anti aérienne yi daaneel nañ 40. Russie dafa lancé 60 drone yoo xamante ne Russie lancé woon na ko mu tëli suuf Ukraine yi, 40 yi ñoom daaneel nañ ko. Nee nañ nag ba tey 60 drone yooyu mi ngi bokk ci façon drone yi Shahid yooyu yu Iran yi ak yeneen, du Shahid kese, am na ci yeneen sax yu façon la yoo xamante ni bokkut ak yooyu. Li ma fàtte woon wax may wax ci ay Iran, am na ci média américain, dama xamatul ban la, xëy na dana ñëw sama xel, boo xam ne Poutine moom xamal na Trump ne ko xamal na américain yi, xamal na américain yi mi xamal na président Amérique bi bokk Donald Trump ak yeneen responsable iranien ne leen moom li mu bëgg, loolu Axios bind wax na li mu bëgg moom Poutine mooy ñu amal ab accord nucléaire ak waa Iran boo xamante si ni day tax Iran du mën a enrichir uranium comme ni mu koy defee nii. Loolu la waa Axios ñoom ñoo ko bindoon.
Ba wax ne waa Russie yi sax ñoom xalaat boobu ñu am, nee na fi mu toll nii demoon nañ ba kii ko xamal ko gouvernement wu Israël bi. Sax loolu tax na am na ci benn responsable israélien bu mag bu wax ne ñoom xam nañ li nga xamante ne moom la Poutine wax waa Iran yi. Ba nee nañ sax am na ci responsable Europe tamit bu wax ne ci lu jëm ci biir moomu, Poutine moom ci li muy ànd mooy Iran arrêté di enrichir uranium bi. Ba nang wax nañ ci yu bëree bëri daal. Ñoom waa Axios ñoom ñoo bindoon lool, indi ay détails yu bare bari yoo xamante si ni nee nañ ba Russie sax proposé woon na pour ñoom su ko defee ñoom ñu jox waa Iran uranium boo xamante si ni ci la ñuy lu tolloog rek li nga xamante si ni moom la ñuy def ci lu ñu ci mbiri civil yeeg yooyu. Léegi nag loolu nga xamante si ni moom la Axios bindoon nag, moom ministère des affaires étrangères wu Russie bi ñoom daa mel ne dañ ko wedd rek, dañ koo weddi. Ñoom dañ ko weddi ndax loolu ñu leen wax lépp, wax ne Russie moo la proposé Iran, nee nañ loolu du dëgg. Nee nañ loolu fi ñu toll ni benn campagne la boo xamante si ni ñoom dañ koy def pour jéem a politiser ak jéem a saltel. Looloo tax ñi tuumal Poutine xalaat yooyu. Léegi nag ñu daal di wax ne léegi kay li leerut kay mooy kan moo taxaw ci ginnaaw façon campagne bi. Loolu moo leerut, campagne bi nga xamante si ni moom la Axios di def nii, di tuumal waa Russie, di wax naan Poutine lii nangu nag, kan moo nekk ci ginnaaw loolu moom leeragul. Ba yokk nañ ci yeneen ak yeneen. Baax na, nañ ko dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen.